Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabi wa man wala. Baye Ousmane, ñu ngi lay nuyu bu baax itam, ñu ngi lay ziara ci bés yu tedd yi nga xam ne ci lañ nekk, muy bés soppe mi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Ñu gis ne liggéey bu rafet yaa ngi koy liggéey ci faydu bi, rawatina ci ndaw ñi, rawatina itam ci mboolem goox yi yaa ngi jubal ndaw yi. Ñu gis ne ñu ngi jëm ci sa convoi bi nga xam ne chaque année yaa ngi koy def, di màng ndaw ñi di leen yóbbu Medina. Li doon question bi rek bu njëkk bi, ñu laaj la lan moo doon xëdëf bi ba nga màng mboolem aduna jëmale leen Medina Baye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen waa presse bi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di wax jërëjëfe Baye Niass. Convoi bi, hadaf bi lenn la, mooy Baye moo woote ci ñu soppale ko soppeem bi mu yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dugg ci weer woo xam ne weer wi lépp ngëneel la, ndax ki waral weer wi nekk ngëneel, lépp ngëneel, moom la Yàlla wàcce woon ne wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Xaw ma nag ku soxlawul yërmande ci àdduna bi, defe naa loolu moom amut. Yërmande moom ñëpp ko soxla. Gannaaw moom la Yàlla yónni te wàccewul ko loolu yërmande jaami Yàlla yi, min alif ilaa yaa, bàyyiwul kenn. Kooku war na bis juddoom bu teewee kenn ku nekk war cee wane sa bopp ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis ni ki tey la fi la wàccoon jamono. Kon bis ni ki tey la àdduna bi am liberté, bis ni ki tey la yërmande Yàlla soog a wasaaroo ci jaami Yàlla yi. Loolu nag Cheikh Ibrahim daf cee def yoon wu yaatoo yaatoo yaatoo, liggéey bu rëy rëy rëy. Ñun yonent bi niñ ko fooge woon ak liñ foogoon ci moom ak niñ ñu ko jàngale woon, foofu lañ ko yemale woon. Waaye Baye daf ñoo xamal dëgg-dëgg yonent bi. Moo tax bi ñu wooyee nag pour ñu wuy ji ko, ñun nag jóguñu rek pour dem ñun suñ jëmmi bopp. Dañu woo képp ko ànd ak ñun ci loolu ngeen ñu dem wuy ji Cheikh Ibrahim. Doom yi, jabar yi, jéebéer yi, taalibe yi, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ba ci daaba yi sax nañ dem wuti wuy ji Baye. Parce que wuy ji Baye kat moo war ku nekk. Wuy ji ko ci xol, wuy ji ko ci jëmm. Ndax Yàlla bind na ñetti xaaj def ko ci doomu aadama, jarul ñu di ko tasaare ndax day guddal wax ji. Waaye bi ci ëpp solo mooy sa xol bi na wuy ji Cheikh Ibrahim, te ñun wuy ji nañ ko. Lii nag feeñal rek liggéeyu Cheikh Ibrahim la, waaye ñun duñ ci dara, ndax gannaaw dañuy wuy ji ki ñuy wuy ji moo woote, te kooku mooy Baye Niass. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, ñu ngi kontaan bu baax. Gis nañ tamit ci say jàngale yu rëy ginnaaw bu ñu jógee ko Medina Saara, nga digal mbokki taalibe yi yëpp nañ tudd Yàlla bàkk ko. Buñ demee ba jub Medina, gis nañ ne da nga woo njool mu taaru mu rafet, moom njooloon Thierno Alassane Deme, moom liggéey liggéey bu rafet kër Thierno, muy Cheikh Mohamed Dramé. Nga ànd ak moom dem ba kër Thierno, gisante fa ak sëriñ yi. Loolu ñàkkut am na def wala am na loo ci jàngale. Ñu bëggoon tamit nga leeral ñu ci loolu, ñun taalibe yi ñu mën ci xam, mën ci roy.
Alhamdulilah sëriñ bi, li nga ma laaj loolu lu yomb tontu la, ndax waxtul bu yoo tamit abwaabiha. Man Cheikh Mohamed Dramé mooy sama bunt ci Baye. Cheikh Mohamed Dramé mooy sama loxo ci Baye. Cheikh Mohamed Dramé mooy sama tànk ci Baye. Ndigalam it laay li jëfandikoo, te lii may def nii ba ma ko ci ñaani ndigal mu may ma ko ci laa ci yem. Moo tax boobu ba léegi bala maa dugg mi dinaa ko xoo mu gis lim ma santoon ni ma ko defaree, ma soog a ànd ak moom dem wuy ji sëriñ bi. Loolu la gannaaw mooy sama sëriñ te moom la ma Yàlla booleet, moo ma jës bu ci moo ma may jës bu kooku duma ko xemale ku Yàlla bind, wax dëgg Yàlla, ndax nag moo ma yóbbu ci Baye, moo ma xamal Cheikh Ibrahim. Ci moom laa xem, xaw ma keneen. Moo ma tarbiya, moo ma tarxiya, moo ma ijaasaal, ndigalam ci laa nekk. Loolu rek mu yëf yi. Loolu moo tax bala maa dem ala kulli xante naa ko wone ko kaay ñu dem daje ji benn, ñu daje fa, lu ma wax rek ci loolu laa nekk. Looloo waral.
Dernier sual bi mooy loo ñuy dénk wala looy dénk alamu islaam yi wala looy dénk taalibe Baay, bal sax loo doomu aadama yëpp loolu ni dénk ci jamono ji ñu toll ak faydu.
Sëriñ, man li may dénkaane ci lu jëm Medina mooy na nit ñi ànd ak yar ak teggin, te xam ne dallu sëriñ sax sëriñ la.
Gannaaw ñoo nangoo nekk taalibe ba xam sëriñ, sëriñ bi nañ ko xormaal, xormaal suuf sim doon jóg, xormaal jaww jim daan, ngelaw yi mu daan nokki. Gannaaw gu ñu xormaal njabootam gi yépp nag, suñ ca paree nañ xormaal mboolem ganam yi, te képp ku dem benn rek gan nga fa, ndax bi bàyyi rek moom dëkk bi. Kon nag wa dayfu akrimu is atakum, boo nangoo ne yaa dëkk ci dëkk bi, teralal gan ñi, boo nekkee gan xemal fi ñu la xemloo. Loolu mooy wax ji. Moo tax bugguma ku saaga kenn, bugguma ku bëmax kenn, bugguma ku dóor kenn, te lu mooy sama wax dëgg Yàlla. Muusi Medina sax bugguma ku leen lor. Lii mooy wax ji. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mu ne ndax ci loolu laa leen xoo.
Kenn ba wax kilifa gi sa kanam.
Bu kenn ba ma xalifa gi ci sa kanam.
Kenn ba ma kilifa gi nekk sa kanam.
Bu kenn ba ma kilifa gi nekk sa kanam. Bu ma waxee kilifa nag, muqaddam yi laa ci namm.
Na ngeen leen xormaal.
Na ngeen leen xormaal.
Te xam ne ñoom ñooy bopp bi, boppi mbooloo.
Te xam ne ñooñu ñooy boppi mbooloo mi.
Ngeen leen lor.
Bu leen leen lor. Bu leen leen ñàkkee teggin itam.
Bu leen daw, bu leen ba ma xat.
Bu leen daw, bu leen ba ma xante.
Bu ma kenn saaga kenn, bu leen xeex ak kenn.
Bu leen ba ma kenn, bu leen saaga kenn, bu leen xeex ak kenn. Mu ne force de l'ordre yi nekk seen kanam, na ngeen leen di déglu.
Lu ñu wax.
Luñ wax.
Ci yoon wii.
Ci yoon wi, maa leen ko sant. Luñ def ci yoon wi, maa leen ko sant. Na ngeen bàyyi xel loolu.
Ñëwuñ pour lor kenn.
Ñëwuñ fi pour lor kenn, ñëwuñ fi pour yàqal kenn.
Taxawal ba mu pare, taxawal ba mu pare.
Ñëwuñ fi lu dul ne rek wane ne Baay moo ñu xoo, ñu di ko wuyu. Lii rek laa leen bëggoon a wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëfe Baay Ñas, jërëjëfe Baay Ñas.
La ilaha illa.